الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamaaleykum mbokki groupe bi, ñoo ngi leen di ziyaare bu wér. Seen mbokkum taalibe Abdou Samad Mbacke moo leen di nuyuwaat te di leen bégg bu wér. Di sàkk nag mbokki taalibe yi leeral yi ñu bëgg a indi ci bisu 28 décembre bi, maanaam ko jot ci audio bi mu yaatal ko. Ñu bëggoon indi tuuti rek ci bisu 28 décembre bi ñuy jëm te gis mbokki taalibe yi bari di ko waajal baax a baax ngir fàttali ko ci, ndax nee nañ mooy bis bi fi ku baax ci Seex Saalix jóge woon radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi. Mooy bis bi mu fi jóge woon wuy ji woon boroom. Léegi nag am ñu jàpp ne mooy bisu 28 décembre boobu di def waxtu dellu see rek ñu ko di ko ci ko fàttaliku. Ñii dañu koy fàttaliku ci jàng ay kaamil di ko ko yéene, ñii di ko fàttaliku ci di ko saraxal yéene ko yool bi, ñii di ko fàttaliku ci dajale mbooloo, ñii di werd, ñii di ak nuñ ko mën a fàttalikoo rek. Waaye bari na ay façon yi ñu koy defee. Léegi nag jaadu na ci ku nekk ci ñun nag day jullit, jaadu na ci bala ngaa dugg ci mbir nga xam lu ca lislaam àtte, ndax ci diine lislaam lañ nekk. Ñu bari ci ñun bokk ci ñuy jàpp bis booba, bu dul ñu ëpp, bu dul ñëpp it ñi ci bari moom ci lañ ne. Moo tax kon jaadu woon na ci bala ñu cee dugg ñu xam la ca lislaam àtte. Ndax bu ngeen demee ci téere bi tudd Tasawudu Sixaar te sëriñ bi def ko, nee na qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi xayri ilmi xukm shar'i fiihi fasal nas dalilun qat'i. Sëriñ bi daane wax naa ne araam na ci mukallaf mu mën a doon, maanaam muy def mbir te xamul la ci àtteb sariya. Daan na loolu nag ab texte la bu wér-wér, am nasu la bu wér-wér. Ku xamul nasu mooy texte la bu wér-wér boo xam ne maanaam ñëpp dëpp nañ ci, dalilun qat'i. Am na ci it beneen téere bu mu koy waxee bu tudd Jawhar Nafis, mu naan wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fiihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xarama qadima ala ibadatin taalluma. Bu ñu demee ci téere bu mu tuddee Jawhar Nafis te cay way wesewru Imaam Laxdari yi defoon, mu ngi cay wax naan araam na ci mukallaf, maanaam jëf mbir te xamu la ci sariya ate bokk na ci nga xam dafa araam ci mukallaf. Kon nag na nga jiital xamlu bala ngaa jëf. Kon nag demee na bisu 28 décembre bi jaadu woon na ci ñu koy jàpp ba ñu caa dugg ñu laaj ca ku ko xam mu leeral leen ko. Waaye nag dañoo gis ne ñaari at yi moom day yokk yokkin woo xam ne jaadu na nag wax dëgg Yàlla ñu def ci ay leeral, mbokk yi ko xamutoon ñu xam ko, ñu ko xamoon yi te fàtte ko ñu fàttali leen ko. Bisu 28 décembre bii nga xam ne moom la ñuy fàttali ko Sëriñ Saliou te ne mooy bis bi mu fi jóge woon, dafa bokk ci yi nga xam ne boo lislaam dafa wax ne nit di jàpp bis bi mu fi jóge woon nga di ko fàttaliku dañ koy tere, dafa araam. Moom dañ ko araamal te diisal ko lool sax. Ba àgg nañ ci am na ñu wax ñu bari ñu wax ne maanaam même bu fekkee fàttaliku sax du ay daje ay nit, waaye dangaa daje dangaa jël di jàng ay kaamil di ko yéene yool ba, wala di jël ay sarax di ko yéene yool ba, yu demee noonu yëpp dañ ko araamal, dañ koy tere. Dama jël nag di fa dajale nit ñi naan da ngay kii, wala ngay ñëw ci barab ya naan da ngay siyaare di ko dàkk ci bis booba. Ndax ñoom dañ ne dañ caa wax lu am solo mooy maanaam ki nga koy defal du caagi nag day bàyyi ba bis booba muy gën a gis ñaan yi wala yu demee noonu, wala du caagi nag bis booba lay gën a gis ñaan yi. Ndax bu ngeen demee ci téere suñu soxna bu sax, suñu soxna bu dane ki fi jógee bis ñett fan yu njëkkee day mel ne lu muy aajowoo ca la koy gën a aajowoo. Waxoon ne moom rek la koy aajowoo, ci ñett fan yooyu rek la koy aajowoo, waaye ca la koy gën a aajowoo. Kon nag day mel ne bu ñett fan yi jàllee moom bis boo ko defal rek baax na, waaye nag di ko jàpp ci bis bi mu fi jógee woon moom boobu dañ koo tere, dafa araam. Loolu moom dañ ko araamal, borom xam-xam yu bari dëpp nañ ci. Li tax it ñu tere àgg ci araamal gi ne maanaam di ci jàng ay kaamil sax maanaam taamu wuñ ko ci, mooy loolu dafa doon aada joo xam ne jaahile dañ koo fonkoon lool lool sax. Jiitu lislaam bi ñëw dafa bokkoon ci yi nga xam ne jaahile dañ koo fonkoon. Kilifa gu fi masaana jóge te doon ko ràññee ko woon dañ ko daan jàppal bis booba, bu masaana ñëw di ko ca fàttaliku, daan ca def nag yu bare bari. Lislaam nag bi ñëwee dafa bañ aada jooju, dafa bokk ci aada yi nga xam ne bi ñëwee da koo bañ. Xam nga lislaam du caagi ne aada yi fi jaahile daa def yëpp da koo bañoon, déedéet, am na ci yum ca nangu woon, waaye boobu moom am na ci yoo xam ne bi ñëwee da caa def ak soppi, aw def ci ak soppi, bàyyi leen la nangu leen la. Waaye bi dee bee bu ñëwee daanaka dafa dàq lépp, nangu ca dara dara dara, ba noppi teengal dàq gi nag lool sax. Ba dañuy àgg ci di wax ne même bu doon ki ñuy fàttaliku borom xam-xam la bu fi nekkoon doon ko siiwoon lool, daan def ay téere, ñu gisoon ko amoon njariñ ci lislaam, ñuy jàpp bés boobu ñu fi jóge woon di ko ca fàttaliku, di génn téere yi di ko móol, di jëlaat ay waxam di ko fàttali nit ñi, yooyu sax ñoom borom xam-xam dañu dafa araam, loolu war si koo def, ndax rek li mu doon ay di jaahiliya mooy tax.
Jaahiliya dañ ko fonkoon, moo tax nag lislaam bi ñëwee da ko bañ loolu. Léegi nag xam nga bis boobu nga xam ne lislaam doxee na ca noonu, nga xam ne borom xam-xam yu bari teengal gi àgg nañ ci ñu wax ne dafa araam ñu di ci jàng ay kaamil rek, wala di ko sarax rek yu demee noonu, di ko yéene yool ba. Yooyu moom dama jëlal na ñu ko defal ku toll ne Cheikh Salih, nga xam ne ñun ñëpp dégg nañ waxtaan woowu, wala ñu ci bari dégg nañ ci waxtaan woowu mu ci wax naan lu dul lislaam aw ma ca defar, aw ma ca yàq. Kon kooku wax nañu ne ab yëngoom moom lépp ci lislaam la yem. Ku toll noonu nag nga wax dëgg Yàlla nga di ko jàppale bis boo xam ne lislaam da ko tere ba nag teengal tere gi moom, ah loolu de xam naa ne bu ko ak bëgg maye it xel moom nangu ko, wax dëgg Yàlla xel mu rafet nangu ko. Te itam nag nit nag wax dëgg Yàlla boo ko bëggee da nga koy bëgg la mu bëgg, bañ la ko la mu bañ. Te moom Cheikh Salih day yàgg nañoo nettali nañ ci ay xisa yu bare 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 yu ne yu ñu wax ne nit daana ñëw di sàkku ci moom ne ko man de sama waajur dafay jóge, dama ko bëgg a jàppal bis sàngam. Waaye bu la laajee nga ne ko bis ba mu ko jàppal de mooy bis ba mu fi jóge woon, danaan ëpp naa def, nañ ko foog. Daal lay wax ne la nga jàppal xool ko beneen bis, waaye bis bi fi nit kooku jóge woon moom ëpp nañ ñu di ko jàpp di ko ca fàttaliku. Ah léegi nag segam moom da ko daa bañal ñeneen, mu dem ba xëy xëy wax dëgg Yàlla jóge fi, ñu di ko defal, loolu moom xel nangu ko, xel moom nangu ko, même bu ko ak bëgg maye itam xel nangu ko. Lu daan bañal ñeneen nga di ko defal moom, ah dëgg Yàlla de bu ko ak bëgg maye it xel nangu ko. Te loolu nag mooy côté sariya bi. Ñaareel bi itam ku ko teg ci xel itam, bis bi fi ko baax ko jóge nga xam ne bisu naqar la, bisu naqar nag di ko jël di ko fàttali ko moom xaw naa xorom, ndax ku nekk day naqar wi nga am demee na fàtte ko nga waroon a gën a xante woo ci di ko fàttali ko. Wax dëgg Yàlla ku ko teg cim xel rek, ku ko tegul ci sariya, waaye boo ko tegee cim xel rek loo xam ne aw naqar la nga di ko jël bis ba mu la naqari woon nga jël bis ba mu doonoon nga di ko fàttali ko waxtu wu jot, loolu moom ku ko tegoon ci xel sax xel nangu ko. Damaa jël na nga ñëw ci li ci lislaam wax. Ñaareel bi itam bu ñu demee ci téere Sëriñ Souhaïbou bi mu tuddee Xuratul Uyun, ku ci dem ci xëtu 69, ku xamul xët mooy page, dem ci page 69, téere bi nga tudd Xuratul Uyun dañ koy jaay ci jaayukaay yi. Mu ngi fay wax naan sib nañu lool nag ñuy takk bis ba mu faatu woon, saa su dellusee ñu di fa daje naa dañu koy saraxal. Loolu waxi Sëriñ Souhaïbou la, ku dem ci page 69 ci téere bi tudd Xuratul Uyun di nga ko fa fekk. Nee na sib nañ lool bu fi nit jógee ñuy jàpp bis ba mu fi jóge woon ñu di ko fàttali di ko saraxal. Kon nag borom xam-xam yi dañu caa doole ne même ay jàng kaamil ak yu demee noonu yëpp dañ ko cay def. Léegi nag bu ngeen gisee ku koy def te mënu leen ko tere, la ngeen di fexe mooy fexe leen ba yéen seen dara bu mu ca dugg, bu leen ca laale. Ndax mbir moom boo ko mënta tere it, boo ko mënta tere ci jëf, da nga fexe nag ba bu ci sa ñàkk dugg. Léegi nag nga ne du ma ko def, waaye gis nga ñu koy def nga leen cee jàppale nag, ah loolu day mën a soriwut nga naan sàngara day du ma ko naan waaye nag dinaa ko jaay. Loolu moom wax dëgg Yàlla fu ñu duma ka koy naan it yow war nañ laa teg ca yoon. Buñ ko dumaa, buñ ko dóoree 80 yar, la jaar doon ca xel mooy yow moom war nañ laa dóor 40 yar wala 20, ndax jàppale nga ko ci. War tax nag daal ñu ngi fàttaliku, ñu ngi sàkku ci mbokki taalibe bi yëpp ñu gën cee bàyyi xel, te audio bi ku ci jot a mën koo yaatal rek incha allah mu yaatal ko ba ñeneen.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, aski Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp kenn par kenn, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla suñu borom kenn ku nekk la nga seq ak moom mu jéggal la ko. Di ko sant nag ci xéwlu mi bari yi nga xam ni bi ci gën ci nun ñi sukk jéblu ñëpp mooy boole gi mu boole Serigne Touba. Waaye wëlbatiku nag di ko ñaan ci def gi muy def li ko neex, noo ngi koy ñaan di ko dagaan Yàlla na ci boole yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha, tawféexal ko ci liggéeyam bi muy liggéeyal ci toolu lislaam bi ñu dénk Serigne Touba, nu ànd koog moom te day see ngërëmul Serigne bi. Kàddu yi nu yëkkati nag ay kàddu la yoo xam ni ak ndolleen rek lay doon, ak gën a yaatal ngir képp koo xam ni dégg na ko mën cee gën a jariñu. Képp koo xam ni soppe nga, taalube nga, ab jullit nga, rawatina jëm ci bis bi nga xam ni moom la nit ñi di bëgg a tàmbali di yaatal lool, muy 28 décembre. Audio bii ngeen xam ni dégg ngeen ko mu jàll, ki ko def Di Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, nekk ca tool ya di jàngale xam-xam, nga ca digg àll ba di jàngale xam-xam. Waaye lii kat ak laay biir rek la gu muy def, goo xam ni mbokkum taalibe mu ne sañ naa laay biir mbokkum taalibeem, ci képp koo xam nag bëgg nga di sukkandiku ci loo xam ni dalay gën a mën a jëriñ tey ak ëllëg. Audio bi nag bi mu génnee tàmbali naa tasaaroo ba nun ñi am na ñu bari ñu nu ko yónnee dinu ci laaj ndax lii lii wala lii. Léegi nag loola tax na nun nu bëgg a feddali xam ni wala gën a dolleeg leeral ci di lii ngeen dégg ci audio boobu bi jàll lu wér a wér la, waaye lu wér mënta weesu lu Serigne Touba bind, ndax li mu fi wax lépp am mbindum Serigne Touba la, leneen li dañ koo dund ak Cheikh Saliou. Kon képp kuy soppeeb Serigne Saliou wala nga taal nga dib taalibe wala nga dib jullit te loolu nga daan ko def, kon mën ngaa jànge ci audio bii li nga xam ni mooy fi nga war a teg sa tànk léegi ci mbir mi nga xam ne mooy 28 décembre. Léegi nag bu fekkee ni Serigne Saliou moom nga bëgg lool di ko noyyee, bëgg ko lool, sopp ko lool, yaakaar naa ne boo déggee audio bi da nga war a mën a am foo teg sa tànk ci bu fekkee da nga daan doxalee noonu ci bis bi di ko jéem a jàppe nen nga xam ni kon nii ñu ko waxee ci audio bii jiitu noonu lañ ko war a jàppe. Loolu nag dinaa ci dolli loo xam ne ay firnde la ci li Cheikh Abdou Samad wax, muy wax ju am solo, ndax audio bi du woon lu officiel, waaye dafa ne kon lii naa ko fexe ba mu mel ni lu officiel jaare ko ci YouTube bi mu gën a yaatu ci Saxum Touba, indi ci leeral wala boog indi ci gën a ñi nga xam ne ñu ngi woote di laaj ndax laal mbir bi moom ndax mën nañ ko def wala mëneesu ko def. Loolu jërul noo laaj, ndax kii ko wax ni lim ci wax mëneesu to wax, amul kenn ku ma tax su gën a mën a wax lu gën a leer loolu. Te it sukkandikul ci ay xalaat, waaye dafa sukkandiku ci xam-xam ak i tegtal yoo xam ni lan na lu ci nekk ci sëriñ bi la jógee. Li ma ci dolli nag mooy bàyyi leen xel ci ni nit ki saa yu fi jógee tey mën nañ sa jànge sax leen sunu jàmbar ja maam Cheikh Ibrahima Fati, maam Thierno Ibrahima, bi mu fi bàyyi ko, xam ngeen ni dégg ngeen bu wér ci histoire ñu wax ko waxati ko, bis bi nga xam moom lañ daan màggal muy bis bi mu fi jógee di ko fàttaliku, Cheikh Mouhamadul Fadil moom Serigne Touba moo mujjoon joxe ndigal ni bis boobu nañ ko bàyyi te léegi di ko def bis bi maam Thierno daje ak Serigne Touba. Loolu kon lii Serigne Abdou Samad wax fekki na loola. Serigne Fallou moo waxoon ni kon màggalu Daaru Musti nañ koy def nisfu Chaabaan, mooy bis bi nga xam ni ci la maam Thierno daje ak Serigne Touba, waaye buñ ko defee bis bi nga xam ne moom la fi bàyyi ko woon. Loolu benn ngi noonu. Kon beneen bi topp, Serigne Fallou digal na ko ñeneen nit nag ñu bokkul ak ñoo xam ne ay benn benn nit yu ko daan def di ko defal seeni waajur, mu wax leen lu mel noonu, ñu tënku ci ndigal la. Beneen bi nga xam nag moom laa ci dolliwaat, moo xam ne murid yu bari bokki taalibe yi bàyyiwuñ ci xel, mooy bi Cheikhul Khadim làqoo, ku tedd ki bi mu fi jógee njaareem bañ indi ko Touba, am na ñu bari ñoo xam fi tollu màggal gi nga xam ni sama turandoo Cheikh Moustapha daf koy wax di ko fàttali nit ñi ngir ñu di ko màggal, muy màggal gu jëkk gi. Ñu bari fi ñu toll dañoo bàyyiwul xel, ñenn ñi xamuñu, jàpp ne bis bi fi sëriñ bi jógee la. Déedéet, sëriñ bi njaareem la làqoo. Am na ñaari fan ñu soog ko ñu ba ñetteelu fan ñu soog ko denc. Kon loolu bis bi Cheikh Moustapha doon woote ak cant la woon, ak mbégte la woon, du bis bi fi sëriñ bi jógee, ndax sëriñ bi jógee na fi te njaareem la fi jógee, te am na ñaari fan ba ñett ñu soog a mu woote bis ba ngir ñu ñëw Touba fekke loolu nga xam mooy dem ga muy dem ca boromam. Loolu mbégte la woon ngir loolu ku ne xam ne ni tubaab bi amoon na yéene yoo xam ne bu amoon la mu bëgg, kon la Cheikhul Khadim digaloon Cheikh Moustapha ni ko nag ma indi fii ci Touba, kon loolu du am. Kon ndam lu toll noonu ak mbég mu toll noonu ak sëriñ bi ni mu bëggee woon Touba, nga xam ne yemalewu ko dara, bu demee ba Cheikh Moustapha ca jàmbaar ga ak ca jom ja ak xel ma mu indi sëriñ bi Touba, guddi googee la waxoon ni mbégte ma ca am te ñëw gi sëriñ bi ñëw Touba muy lu yéeme. Mbégte moomee képp ku teew ca guddi googee ak la mu ca dëele nit ñi, la mu ca dëel képp ku fa teewoon keroog ak ku koy fàttaliku saa su nekk su waxtu wa egseetee, loolu moo waral googu. Kon bokkut ak màggal gu Daaru Xudoos gi, du màggal goo xam ne bis bi fi sëriñ bi jógee la fi, déedéet, sëriñ bi jógee na fi, njaareem la jógee nekk ñu indi ko Touba. Kon bis bi mu doon woote mooy ñëw gi mu ñëw Touba, waaye du jëmmi bis ba nga xam ne fi la sëriñ bi jógee, loolu la Cheikh Moustapha doon woote. Loolu moom nii la demee, loolu leer nañ la. Kon nag yooyu itam liñ ciy labiré rek suñu bopp di ko labiré ñëpp mooy bokk yi nañuy ubbi seen xel bu baax di déglu li nga xam ni moo mat a déglu, di jéem a jàngaat itam Di jéem a xoolaat yoon wi ni nga xam ne noonu la tëdde ak li ci sëñ bi doon digle ak li mu doon def ak mag ñi toppoon ci ginnaaw doo def yëpp ñu di ko def, te bañ a nag def taxabut, maanaam lu ci bari am na ci loo xam ni ay dem lekki dikk la rek lay doon, nit ñi gëm loola wala yaakaar ko te fekk demewul noonu. Loolu dañ koy bàyyi xel. Lii nga xam moom la sëriñ Abdou Samad wax nag, wax na ko ba noppi buy wax ju am solo lool, indi ci ay bayit yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko wax, indi itam ci koo xam ne kenn ku ne war ngaa góorgóorlu xam sa diine, teg xam si ngay teg sa tànk. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy fondement yoonu murid bi nga xam ne moom la lislaam taawoo. Lii daal ak leeral la woon gu gàtt goo xam ne dañ ko bëggoon a indi, xam ne audio bi nga xam mi ngi tàmbali di wër 28 décembre bii nga xam ne moom fi Cheikh Saliou bàyyi ko, ñu bis bi tombé boobu bis la boo xamante ni bii lu bis la bu ñu war a woote wala di ci def feet wala di ci def lenn. Waaw, dégg ngeen wax ci jooju, nee naa du ma ci dellusiwaat ndax ginnaaw audio bi leeral na ko, du jar mu ciy dellusiwaat. Li ma doon leer rek mooy wane ni lii mu wax da nga koy delloo ci ñaar yu mu dëppool yoo xam ni benn bu ci nekk doomi Sëriñ Tuubaa ko def. Benn bi Cheikh Mouhamadul Fadil, wax naa leen ko ci màggalu Daaru Musti gi ni mu ko soppee. Ginnaaw bi ci des itam Cheikh Mouhamadou Moustapha bii nga xamante ni bii moom la woote woon ñu ñëw Touba, mooy bis bi nga xam ne mbégte la ci Sëriñ Tuubaa bi mu duggaatee Touba, te loolu mbégte mënu koo gën a rëy ci sëriñ bi. Sëñ Cheikh Modou Moustapha nag digge ca lam ca digge, xam la ca nekk nag te kenn xamu ko, ba tax mu yéene woon kenn ku nekk fekkee jamono joojee wala fekkee bis boobee. Loolu la ñuy faral di ko fàttaliku saa su nekk, na ko ñëpp xam, waaye du jëmmi bis bi Cheikhul Khadim bàyyi génne wàcceeb liggéey moom la sëñ bi Cheikh Moustapha sama turandoo woote woon. Di ci jaare nag ñu ko ñaanale woon rek Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu di ko ñaanal itam ki nga xam moo fi nekkal Serigne Saliou te mat ko sëkk ci taxawaay yépp. Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd lool, defal ko wér, kàttanal ko, tawfiixal ko, aar ko ci lépp, muy Serigne Cheikh Saliou. Kenn ku ne gis na li fi sëriñ bi bàyyi woon, fi mu egg, te yéene romb na loolu. Kon noonu ko ci ñaanal moom itam fanu gudd ak wér, ak mboolem bokki taalibe bi yépp, ak ñëpp ñi nga xam ñi ngi wéy di feddali seen kóllëre diggante ak Cheikh Saliou ak seenu taalibe. Di ñaanal bokki taalibe murid yépp, di sant ñëpp. Boo gisee nag sëriñ Abdou Samad ma nekk ca tool yi moom nga xam ma ngay jàngale ca àll ba, boo dégloo audio bi sax mi ngi tasaaroo, waaye li lay xamal rek ni kon moom du woon ndigal lu muy joxe, da doon jàngale ci ak leeral goo xam ne xam naa bokki taalibe yoo xam ni jombul doon nañ waajal bisu 28 décembre wala ñu doon ca waxtaan ci ni ko nit ñi di bëgg a jëlee léegi. Moom leeral googu fa mu toog, leeral googu nag moo dem ba tasaaroo, waaw, ci loo xam ne ak laay biir la. Loolu nag bu boobaa nun lii suñu wargar nu ñëw feddali loola, ndax feddaliwuñ ko sax, li amu ci luñ ciy feddali, li dafa leer nañ ci li mu leeral, ci li nga xam ne day tege ci alquran ak sunna, tege ci li nga xam mooy ndigali sëriñ bi. Loolu amuñ ci luñ ciy feddali, waaw, ndax du moo feddali boppam. Moom it boo ko déggee nga xam ni kon daa mel ni ku doon wax ak bokki taalibeem ci ab groupe boo xam ni ak laaye biir la, te loolu wax dëgg Yàlla war na yaatu lool lool lool, ndax yu baree bari bokk yaa ngi koy umpule, te lu mel nii rek mooy tax nun nag loolu dañ ko dugal ci mission bi rek. Waaw, notre mission est notre engagement est une mission. Waaw, sunu engagement mission la. Noo ngi ñaan nag di saraxu dagaanu képp koo xam ne mbokkum taalibe la, di nu ñaanal rek sunu borom dolli nu tawfeex wér gudd fan ak li nu yittewoo lépp nu mën cee teg loxo ba eggale li nga xam moom lañ bëgg a liggéey sëriñ bi. Noo ngi koy ñaan ci bokk yëpp, di ñaanal ñëpp nag, di sant ñëpp. Yàlla na nu Yàlla defal topp ak dégg, li ci njëriñ lépp nu jëriñoo ko. Loolu daal laa noonu naa ko ci leeral, indiwaat ko ci audio bi nga xam ni mi ngi tasaaroo ba am na ñu bari ñoo xam ne jot nañ ci, am na ñoo xam ne ñoom ñi ngi yónnee di laaj ndax ni nii mu ko waxee ni la demee, mu leer nañ. Te indi naa ci yeneen firnde yoo xam ni loola ci njabootu sëriñ bi la jóge. Cheikh Mouhamadul Fadil, dégg ngeen bis boobu nga xam ne bu fi nit jógee li muy digal nit ki mooy bis boobu kenn du ko jàpp bis bu ñuy màggal wala bu ñuy woote wala bu ñuy def dara. Kon nag ku ko daan def bu li yàgg naa ko def fanweeri at ak déedéet, fa saase rek ndigal yi daal mooy loolu. Ndigal nag ah jëfe rek nag, waaw, loolu daal mooy li nga xam moo am solo ci képp koo xam ni bëgg ngaa jariñu. Yàlla noonu Yàlla boole dimbali, boole taxawu. Wassalaamu ala man ittaba al huda.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad sakhani liwatani bihi nafa ma anfani.